Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Info Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek tënkum xibaar yi. Justice sans frontières ña ngay sàkku rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ak jëlee ay gaañu gaañu yu métti ci événement mars 2021 ba 2024 nag, ñu daal di indi ay leeral. Ne nañ daal ñu ngay sàkku rek ñu leeral boobulee mbir. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci dossier foncier yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk zone sensible. Mu nekk crise foncière boo xamante ne rek Sénégal jamono ji nag mi ngi koy dund. Naam sax autorité yu yees yi dal dinañ ciy jël ab dogal. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci nappkat yi nga xamante ne rek ñu ngay sàkku jamono ji rek ñu daal di leen defal ab audit ci seen création maison bu ñu déppee nag maison bu marin. Bu ko defee rek ñu gën a xool bu baax nag napp gi ak yan njeexital rek la mën a am. Bu ñu jógee foofu, dañuy addu rek wax ci mbir mu doy waar bi xew foofu ca diwaan bu Thiès nag. Ab fonctionnaire la ñu jàpp rek daan ko ati kaso ginnaaw bu mu falsifié ay documents yoo xamante ne rek dara baaxul ca meskis. Ñu ñëw ci yaatal gi ak faram-fàcce gi comme nañ leen ko waxee woon rek ci bopp xabaar yi. Fi nga xamante ne ñi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom la ñu dippee des citoyens ci seen jëmmi bopp rek, juste da ngay laaj justice jëmee ko nag ci njaboot yi nga xamante ne rek ñàkk nañu seen bakkan ci événement mars 2021 ba 2024. Ñoom citoyens yooyu nag ña ngay sàkku rek yoon def liggéeyam. Ne na nag kii di avant kii di Macky Sall, laata mu jógee ko ci bopp nguur gi rek, dafa daal di proposé woon ab loi ñu dippee ko amnistie. Boobulee loi nekkul woon lenn rek lu dul ragg jëf yi nga xamante ne rek moo fi xewoon. Boobulee loi nag ñu ngi ko daal di voté foofa ca Assemblée nationale. Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp rek, ci 94 voix yoo xamante ne rek dañoo nangu, 49 daal di bañ, ñett ñi nag dañoo absenté woon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa ñeel rek effacé lépp loo xamante ne manifestation politique la ci diggante 2021 jàpp 2024. Naam Libération bi nga xamante ne rek moom moo doon poursuivre boobu les enquête, ñenn ci sénégalais yi nag jaarale ko ci organisation ñu dippee non gouvernemental ña ngay sàkku rek yoon def liggéeyam. Mbir mu nu mel nag, Justice sans frontières nekk ab organisation non gouvernementale, dal dinay rassembler nag ay avocat ak bénévolat yoo xamante ne rek seen xam-xam dafa màcc ci wàllum yoon. Ñoom ci seen jëmmi bopp rek jamono ji ña ngay sàkku rek yoon def liggéeyam. Bu ko defee rek ñu mun a teg loxo ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo defoon ñaawteef yooyu. Ñu fàttali leen nag fi nga xamante ne rek moom mooy ci niveau national bi ak régional bi ak international, ñoom ñëpp rek dañoo bañ ba tëdd ci suuf loi amnistie bi nga xamante ne rek Macky Sall moom moo ko fi daal di woon bàyyi. Ci mbir mu nu mel nag, ci projet yi ña ngay sàkku rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleef doomu aadama nag ñu daal di rek jëfee mbir mu nu mel. Bu ko defee rek ñu xam ne justice dafa daal di équitable. Waaye nag organisation ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sàkku nag ci événement yu nu mel ci diggante mars 2021 ba 2024, yoon daal di ciy def liggéeyam. Ci mbir mu nu mel, ña ngay sàkku ci képp koo xamante ne rek pare nga pour jàppale justice bi, nga daal di signalé wu ci ab pétition boo xamante ne rek lancé nañ ko ci seen lien. Ba tey rek ne nañ daal ñoo ngay sàkku rek ñu ubbi enquête ci jëfi politique yi nga xamante ne rek moo fi amoon. Bu ñu jógee foofu nag, am nañ ko waxee woon rek, dakkal nañu rek lépp loo xamante ne tabax la ci zone sensible lu ci mel ni littoral. Mu nekk nag crise foncière boo xamante ne Sénégal ci jëmi boppam rek mu ngi koy dund ginnaaw direction yu yees yi nga xamante ne rek ñoom daal di tabb. Ñoom autorité yu yees yi daal ña ngay sàkku fépp foo xamante ne rek secteur foncier ci biir Sénégal ndax ñu arrêté seen liggéey, ndax gis nañ rek crise foncière bi jamono ji dem na ba atteindre niveau boo xamante ne rek bu doy waar la. Bu ñu muytulee rek dina am ay jeexindal ci société bi ak yenn ci régions yi. Ginnaaw nag bu ñu gisee ne situation bu nu mel, ñoom autorité ci seen jëmmi bopp daal dinañ ciy jël ay mesures, ndax état bu Sénégal ci jëmmi boppam rek fas yéene na nag lancé ab opération boo xamante ne rek day cartographier zone yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi ko tabax te waruñu ko tabax. Mbir mu nu mel nag, bu ñu muytulee dina jur coow ci wàllu société éminent. Waaye ak lépp lu mu ci munti doon lekk, autorité yi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu wi rek la ñu daal di xamle rek mooy dina nag nañu dakkal yooyu lee tabax, lu ci mel ni nag foncier yi nga xamante ne jot nañ ko càmbar mu nekk zone sensible, bu ci mel ni ca corniche ba ak ca corniche ouest bu Ndakaaru ak plan d'urbanisme bu Guédiawaye ak bu Malika Ak yeneen ak yeneen. Naam sax mesures yi nga xamante ne rek daal nañ ko ci jël jamono ji du lenn rek lu dul protéger, waaye fexe rek ba nit ñi am seen àq ak seen yelleef. Bu ko defee rek lii di direction bi ci jëmi boppam rek mën a nekk à l'ordre. Ci mbir mu nu mel nag ña ngay sàkku rek ak transparence bu mat sëkk. Ba tey, comme nañ leen ko waxee, bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax nag ci wàllum napp gi. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nappkat yi, ñu ngi sàkku rek ñu daal di def ab flotte boo xamante ne rek dafay ñeel création, ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobulee kër ñu dippee Maison Marin ci wàllum pêche, 100 boo jël 80 entreprise maritime yoo ci gis rek fii ci Sénégal nekkuñu en jour, maanaam daal doxuñu. Niki altine nag plateforme bi ñu duppee Organisation syndicale du secteur de la pêche de la maritime, moom ci jëmmi bopp rek di yëngatu ci li nga xamante ne rek moom mooy offshore, lii di pétrole ak gaz ci Sénégal, dinañ fësal ab mémorandum boo xamante ne rek 10 demande moo ca nekk. Ña ngay sàkku rek ñu daal di ñoŋal nag seen condition de vie, ñoom membre yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca boobule bërëbu moo ca nekk. Ña ngay sàkku rek ñu daal di ñoŋal nag seen condition de vie, ñoom membre yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca boobule bërëb. Sénégal dinañ fësal ab mémorandum boo xamante ne rek 10 demande moo ca nekk. Ña ngay sàkku rek ñu daal di ñoŋal nag seen condition de vie, ñoom membre yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca boobule bërëbu tas nañ koy présenté, mu nekk 10 poñ, waaye nag fexe rek ba condition liggéeykat yi mën a jaar yoon. Bu ko defee rek ñoom liggéeykat yooyu nag ña ngay sàkku rek ñu def ab audit boo xamante ne rek dafa ñeel nag seen tabaxu kër goog ñu dippee Maison Marin. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci monsieur Sène, moom nag la mu daal di xam ne loolu bu ñu ko defee rek dinañ mën a saafara bu baax seen i jafe-jafe. Daal dinay woo nag autorité yu yees rek ñu gën a examiner waat seen accord yi nga xamante ne moom la ñu sekkoon. Sàkku rek ñu def ab audit boo xamante ne rek dafa ñeel nag seen tabaxu kër goog ñu dippee Maison Marin. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci monsieur Sène, moom nag la mu daal di xam ne loolu bu ñu ko defee rek dinañ mën a saafara bu baax seen i jafe-jafe. Daal dinay woo nag autorité yu yees rek ñu gën a examiner waat seen accord yi nga xamante ne moom la ñu sekkoon ak Union européenne. Bu ko defee rek organisation syndicale yooyu mën a jaar yoon, jaarale ko nag ci li nga xamante ne rek moo leen jaaxal lool, mu ne 80 % des entreprises maritimes yoo xamante ne ñu ngi fii ci Sénégal, te li nga xamante ne rek moom mooy seen cotisation sociale nag demeewul noonu. Ba tey plateforme syndicale bi nag ma ngay daal di rek insister waat bu baax a baax ci mbir mi, bu ko defee rek ñu mën a am liggéey boo xamante ne rek bu mucc ayib la, jaarale ko nag ci repos biologique bi nga xamante ne rek day jugee ko ci 2 dem ci 3 weer. Bu ko defee rek espèce maritime bi nag mën a régénérer. Ci mbir mu nu mel ña ngay sàkku rek ñu indi leen ay saafara ci seen i jafe-jafe, rawatina employeurs yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo leen di jël ci boobule secteur maritime. Ba tey rek membre plateforme bi nag moom nag ma ngay naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la secteur napp gi di doxee, jaarale ko nag ci travailleur mi, waaye superviseur bi nga xamante ne rek ñaari inspecteur képp rek la am. Ne nañ daal mbir mu nu mel jafe-jafe boo xamante ne rek ña ngay sàkku ci autorité rek ñu daal di leen ci indi ay jafe-jafe laata nag ñuy amal ab grève boo xamante ne rek ay kenn du xam fan lay yem. Ñoom ci seen jëm bopp nag ñu ne seen activités yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, bu fekkee ne rek lii di négociation yi ci diggante liggéeykat yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy fructueuse daal di wuñ koy doxal ni mu war a doxee, wala sax ñu daal di koy jëfee, bu ñu muytulee rek dinañu amal ab grève. Di kàddu yi nga xamante ne ci mbir mu nu mel nag ña ngay dankaaf bu baax kii di Cheikh Tidiane Ndiaye mi nga xamante ne moom moo nekk secrétaire général bu Syndicat national des gens bu nga mu daal di ci bay waaram bu baax ci boobule plateforme. Comme nañ leen ko waxee woon rek, mbir mu doy waar moom moo daal di xew foofu ca diwaan bu Thiès. Ab haut fonctionnaire nag la ñu daan ginnaaw bu ñu gisee rek da doon falsifier ay documents yoo xamante ne rek dara baaxu ca. Mbir mu nu mel jamono ji daal dinay jur importance ci wàllum réforme profondeur bu système état civil, ginnaaw bu ñu gisee rek dënn dëgg rek moom moo daal di wàcc foofu ca diwaan bu Thiès, ndax nag verdict ba dinay wàcc niki altine yemoo ko 29 ci weeru avril ci atum 2024. Kii di wuyoo ci turu S Faye, nekk haut fonctionnaire bu état bu Sénégal civil, nekk ca mairie locale ba nag dañ ko daal di daan rek peine kaso boo xamante ne rek benn at la, waaye nag ci benn at yi 6 weer yi lay daal di tëdd, ginnaaw bu mu falsifié ay documents officiels. Tribunal instance bu Thiès nag jamono ji daal dinay joxe jugement sans appel. Kii di S Faye moom ci jëmmi boppam rek daal dinay xam ne moom moo def yooyu lay jëf, waaye jamono ji nag da doon joxe ay extrait de naissance yoo xamante ne rek fictif la, seeni borom ñu nga état ñu nga ca bitim réew, jaarale ko nag ci complicité benn agent ki nga xamante ne rek moom mooy agent municipal bu Thiès Nord. Mbir mu nu mel nag moo tax ñu daal di koy yóbbu fa mbaxana doone benn. Bu dee ki nga xamante ne moom mooy complice bi moom 3 weeri kaso nag lay daal di tëdd, mu nekk nag benn at boo xamante ne rek la ñu ko daan ci implication bi nga xamante ne moom moo ñeel boobu les affaire. Mbir ma nag mu nga daal di feeñ.
Ginnaaw bu autorité ci seen jëmmi bopp rek arrêté benn jeune étranger bi nga xamante ne rek dafa yore woon ay faux documents yu sénégalais ngir nag dem États-Unis, jaarale ko nag ci yoonu Nicaragua. Ginnaaw nag possession faux document yooyu nag, moom moo tax sax ñu yóbbu ki nga xamante ne moom mooy S Faye fa mbaxana doone benn, ja daan ko nag 3 weer yoo xamante ne da koy tëdd ak sursis. Luñ koy toppee nag mooy tentative usage de faux. Mbir mu nu mel nag dinañ ci indi ay leeral bu fekkee ne rek problème yi daal dinay sérieux nekk ñeel état civil bu Thiès, jaarale ko nag ci fay li nga xamante ne rek moom mooy énorme cause yi nga xamante ne rek daal dina koy def ñeel préjudice yi nga xamante ne rek ñu ci bëri ci citoyen nag jamono ji ñu ngi koy dund, ginnaaw bu ñu gisee ne rek annulation acte officiel yooyu. Mbir mu nu mel nag jamono ji daal dinay jël ampleur bu mag a mag ba ñu sax daal di jur ay jafe-jafe yoo xamante ne rek dafa ñeel nag ñoo autorité locale yi ci lutte bi nga xamante ne rek, maanaam ci xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi koy xeex falsification yenn ci document, jaarale ko nag ci ay officiel. Ba noppi rek ñu ngay daal di amal solo bu baax réforme bu nu mel, di sàkku rek ci système état civil bi nag mu gën a veillé. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, loolu moo gënoon a fës ci seen tënkum xibaar. Jërë ngeen jëf, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.